Asalaamaaleykum mbokk yi, kon teel a gaaw benn panu koor ci atum 1441 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru awril ci atum 2020. Benn fan nag bokkul ci lim yi fàtt yi, kon bis bu rafet la, mënees na caa watu wala daloo ca, wala takk ci ab sëy, wala yeggale ko ca, wala sanc ci kër, wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ciy tere tere ak wattandiku mooy ku ca fóot wala ku ca sangu. Liñ ci gën a taamu nag moom gaaw mooy ku ca watu. Ñaanuk bis bi: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro jii di siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayil asqam. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: weeru koor dikkal na leen, di weeru barkeel, di weer woo xam ne sunu boroom moo ko farataal ci yéen, di ci ubbi wunti asamaan yi, di ci tëj wunti sawara yi, di ci jéng saytaane yu bew yi, def ci guddi goo xam ne moo gën junni weer. Képp koo xam ne xaj nañ ko aw yiwam, xaj nañ ko mbooleem yiw yépp. Xadis bi an-Nisaa yi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli tey 5 waxtu yu tegal 33 simili, tisbaar 13 waxtu yu tegal 32 simili, tàkkusaan 16 waxtu yu tegal 32 simili, timis 19 waxtu yu tegal 24 simili, gee 20 waxtu yu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowu 27 kilomètres yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu yu tegal 25 simili. Waxtu ndogu wi 19 waxtu yu tegal 24 simili. Jant bi dana fenk tey 6 waxtu yu tegal 48 simili, di so 19 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla nanu Yàlla nangu sunu koor te defal ñu tawféex ba ñu yeggale ko ak jàmm.